Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai walmursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ay leeral ñu def ci vidéo bi nekk suñu kanam. Ka ciy wax mu ngi ciy dëgëral ab yoonam, di ci dëgëral ab wird bi nga xam ni ka yoonal yoon bi indi na ko, di ci tamit yëkkati ki nga xam ni yoon ba moom la ñuy dellu, muy salaatul fatixi ak ka ko indi. Mu indi ci ay ngëneel yoo xam ni saxul fenn, du ci alquran, du ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba noppi jël ay aaya yoo xam ni amul benn relation ak la muy wax, jël ko daal di koy dendale ak li nga xam ni moom la bëgg a dëgëral. Wax na ci waxam ba ni ñi nga xam ni salaatul fatixi bu ko kenn wirdee day mel ni aalam bi yëpp ñoo ko wird, day mel ni aduna bi yëpp ñoo ko wird. Nee na tamit benn wird salaatul fatixi day tolloog dafa mel ni asamaan ak suuf yëpp ñoo ko ànd, lu nekk ci asamaan ak suuf ak asamaan ak suuf ñoo ànd zikar ko. Mu indi benn aaya, aaya bi amul benn relation ci lu muy wax.
Wa maa qadarullaha xaqa qadrihi wal ardu jamian. Moo tax boo sikkaree salaatul fatihi, jamiul ardi ñoo ko sikkar. Moo tax Seydina Cheikh ne sama taalibe su tëddee di nelaw ba 5 heures du matin, mu jóg def ñaari rakka yu woyof, dem ca jàkka ji julli wadifa. Mu ne balaa jóg, ki dul sama taalibe jaamu Yàlla ba bër set, balaa ñu ko bind ci kontam, bind ko ci sama compte taalibe bi ba pare. Man waxuma de, Seydina Cheikh mooy wax de, bu kenn dem de Chérif Ibrahima ma, Seydina Cheikh moo ko wax ci Jawahirul Maani.
Wa ma qadarullah xaqa qadrihi wal ardu jamian qabdatuhu yawma alqiyama wassamawatu matwiyatun bi yaminihi subhanahu wa taala amma yushrikuun. Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax ni ñii di bokkaalekat yi joxuñu Yàlla dëgg-dëgg gëddëm, joxuñu ko gëddëm. Te Yàlla boobu de subhanahu wa taala mooy ki nga xamante ni asamaan ak suuf moom moo koy lem ci loxoom. Maanaam Yàlla bi nga xam ne asamaan ak suuf moo koy lem ci loxoom, bu ñu xamoon Yàlla boobu dinañ ko jox ab doyoo, duñ ko bokkaale ak dara. Moo tax ci njeexantal aaya bi mu ne subhanahu wa taala amma yushrikuun, cell sell ñeel na borom bu kaw bi nga xam ne moom la ñuy bokkaale. Comme aaya bi muy wax ci bokkaalekat yi ak ñàkk bu ñàkk jox Yàlla gëddam ba di ko bokkaale, aaya bi bar relation la am ak wird salaatul fatihi? Moo tax gis nga réeralkat, wallahi musiba la. Ki nga xam ne dafa jug pour réeral nit ñi ak ñii di réeral nit ñi, moom sax amaan dafa bokk ci ñañu réeral. Ña ko réeral mooy fa mu dellu ba wax wax ji, parce que dañuy jël aaya yoo xam ni amul benn alaaqa, benn relation ak la ñu bëgg a wax, ñu jël ko daal di koy dendale ak loolu. Bu ko defee ki jàngul, ku xamul, su waxee waxam rek, indi aaya rek ba tudd asamaan ak suuf, ne benn zikr salaatul fatihi day tolloog, day mel ni asamaan ak suuf yépp ñoo ko zikr. Nga dégg aaya bi, aaya bi tudd asamaan ak suuf, da ngay jàpp ne lu wax dëgg la. Réeralkat à chaque fois noonu lay def, à chaque fois lëndëmalkat noonu lay def. Comme aaya bi benn mooy amul benn relation ak salaatul fatihi bi mu wax ni ku ko wirdu benn yoon day mel ni ñu nekk ci asamaan ak suuf yépp a ko wird. Wassamaawaatu wal ardu jamian qabdatuhu yawma alqiyaama. Gis nga, maanaam borom subhaanahu wa taala moom moo koy lem, asamaan ak suuf da koy lem ci loxoom. Am na ci riwaaya yoo xam ne dafa ne ci baaraamam. Loolu ba relation la am ak asamaan ak suuf? Ku wird benn wird salaatul fatihi day mel ni asamaan ak suuf ak lu nekk ci asamaan ak suuf ñoom ñoo ko wird. Ñaareel bi nee na taalibe tijaan bii julli ñaari rakk def wazifa, su ñëwee am keneen koo xam ne dafa fanaanee jaamu Yàlla, kooku fanaanee jaamu Yàlla balaa ñu koy dugal ci kontam dañ koy jël dugal ko ci kontu taalibe tijaan bi. Mu waxaat ci biir waxam ne mboolee mu jaamu Yàlla yu jaamu Yàlla ci àdduna bi balaa ñu koy jox kenn, maanaam dañ koy dugal ci kontu taalibe tijaan yi ba noppi, ñeneen ñi ñu doog leen ko jox.
Mu ne bu ñëpp jaamoo Yàlla ci aalam bi te duñ ay ti ña ca dul tiijaan, balaa ñu koy bind ci seen compte ya ba pare, dañ koy bind ci sama compte taalibe yi ba pare doon leen ko bindal ñoom. Ñu ne ko lu tax? Mu ne sama pouvoir moo toll noonu ca Yàlla. Ñu ne ko waaw, ñoom ñi ko liggéey say taalibe di nelaw nag? Mu ne ci sama compte lañ leen di fay te man maay superviser yépp.
Tayib, kon kii benn tuumaal na Yàlla, Ne Yàlla maanduwul, Yàlla kuy tooñ la. Balaa ñu ñëw ci wirdu salaatul fatih, ñu leeral li d'abord. Benn, nee na Yàlla tooñkat la, parce que Yàlla mi nga xam ne moo ne diw na ko jaamu, diw fanaane koo jaamu Yàlla, loolu kooku loolu mu jaamu Yàlla, non, da koy jël jox ko taalibe tijaan bii di wirdu salaatul fatihi, def ko ci kontu taalibe tijaan ba noppi, la ca des mu doo ko jox keneen. Boo ko xoolal tuuma bu rëy bii ñu tuumaal Yàlla. Yàlla mu ne wa ma rabbuka bi zallaamin lil abid, Yàlla du tooñ jaamam. Dafa mel ni tey aduna ci aduna, koo xam ni dafa ñëw liggéey mois bi yépp musul tardé, ak koo xam ne dafa tardé ci mois bi ci tayeef, ci loo xam ne amul benn preuve bi wane ni am na ngànt, ndax dinañ bokk salaire ñoom ñaar? Comme xoolal ñii fu ñu toll ci di tuumaal Yàlla, ne leen daal Yàlla maanuwul, Yàlla tooñkat la, ndax diw moom day fanaanee jaamu Yàlla, kee moom deful dara, parce que rek juste taalibe tijaan la bu wirdu salaatul fatihi, kii di jaamu Yàlla ñu jël tiyaabaam jox ko ko. Subhaanallah. Yàlla mu ne wala yazlimu rabbuka ahada, Yàlla du tooñ kenn. Comme ñuy tuumaal nañu Yàlla tooñkat la, Yàlla maanduwul, te Yàlla mooy al adl, Yàlla mooy ku maandu, dafa bokk ci ay turam al adl, dafa maandu moom Yàlla. Maandu bi boroom xam-xam yi nee nañ mooy ku nekk li nga jëf loolu la lay fay, amul leneen lu ciy yokk. Ñetteel bi mbokk yi, loolu tey mu wax mu jël def ko ngëneel, loolu mu ne taalibe ba koy wird wala taalibe tijaan bi ak ngëneel yi mu def ci ñoom ba tuumaal Yàlla ni maanduwul ci atteem, day jël liggéeyu keneen, jëfu keneen la mu def ci lu baax, tiyaaba yi mu jox ko keneen. Loolu mooy salaatul fatihi.
Maam nee na.
Sama maam nee na.
Taalibe Cheikh Ahmad Tidiane.
Taalibe Cheikh Ahmad Tidiane.
Julli timis.
Julli timis.
Julli gee.
Julli gee.
Ñii ne ganaar.
Ñii di ginaar.
Mu dóor ba gàtt.
Mu dóor ba gàtt.
Kafe meew.
Kafe meew.
Mu naan.
Mu naan.
Jaaxaan.
Jaaxaan.
Di nelaw di xandoor.
Di nelaw di xandoor.
Jaamu Yàlla bi.
Jaamu Yàlla bi.
Julli timis.
Julli timis.
Di julli.
Di julli.
Di werd.
Di werd.
Di julli.
Di julli.
Di werd.
Di werd.
Ba fajar.
Ba fajar.
Yàlla ni malaaka mi.
Nee Yàlla ni malaaka mi.
Seetal ma waajee lu mu doon def nu mu toll.
Seetal ma waajooju lu mu doon def nu mu toll.
Ni 100 000 de.
Nee mu ne ah 100 000 de.
Wala 900.
Wala 900.
Ci tuyaaba.
Ci tuyaaba.
Jot na koo def.
Jot na ko def.
Yàlla ni kon nag.
Yàlla ni kon nag.
Jóoral ko taalibe Cheikh bay nelaw.
Jóoral ko taalibe Cheikh bay nelaw.
Te jël ci benn.
Te jël ci benn.
Jox ko mu ñami bëtam.
Jox ko mu ñamu bëtam.
Bokk salaatul fatihi, fan la ko sharia légalisé? Fan la ko Yàlla légalisé? Fan la ko yonentaam légalisé? Soo demee ci alquran Baqara ba naasi, amul fenn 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 fu ñu Yàlla digalee nañu wirdu salaatul fatihi. Ak ngëneelu salaatul fatihi ak lii mu ci wax amul ci alquran Baqara ba naasi. Lii mu wax nii alquran Baqara ba naasi doo ko fa fekk. Lii mu wax nii ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doo ko fekk ci benn téere xadis mu am chaîne ba ci yonente bi. Amul. Du ci Buxaari, du ci Muslim, du ci kutubu tisaa, du ci kutubu sunan, du ci benn fooy fekk ngëneelu wirdu salaatul fatihi. Salaatul fatihi muy ñëw 10e siècle. Nee nañu benn waay, te kooku waxu ko ci làmmiñam, taalibeem moo ko nettali bu ñuy wax Aliyul Xarazim, moo ne ku ñuy wax Cheikh Tidiane moo ne yonente bi moo jóge ci bàmmeelam ñëw feeñu ko jox ko wird bi def ci ngëneel yi nga xam ne tey moom la ñuy wax. Ñu taxaw foofu mbokk yi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam avant muy faatu daf ñu ne al yawma akmaltu lakum diinakum, tey matal naa diine ji. Akmaltu mat na. Boroom xam-xam ne akmaltu mu ngi jóge ci ikmal. Ikmal mooy lu fees loo xam ne dara du ci dolleeku. Ikmal, akmaltu, ikmal mooy lu fees, mooy diine ji mat na sëkk, amul leneen lu ciy dolleeku. Tey ginnaaw ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee diine ji mat na sëkk, fees na, ginnaaw loolu yonent bi ba mu fi jógee ba 10e siècle, benn waay ñëw indiwaat diine, indiwaat loo xam ne soo ko wirdee yow dañuy jël tiyaaba ka fanaanee jaamu Yàlla, yendoo jaamu Yàlla, jox la ko. Comme ana sensu alquran wàcc ne tey diine ji mat na. Comme nee nañ comme alquran la mu waxoon amul, diine ji matul, am na lu des. Man am na wirdu après boo xam ni ndeke Yàlla la mu wax ni diine ji mat na, la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni diine ji mat na, loolu amul. Ndax yonent bi ba mu fi jógee ba 10e siècle am na beneen diine bu ñëwaat bu bees boo xam ni loolu boo ko wirdee day tolloog nga wàcce alquran 6000 fois. Boo ko wirdee nga fanaanee nelaw, kay jaamu Yàlla dañuy jël tiyaabaam jox la ko. Xoolal ma mbokk yi mbir yi. Mbokk, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi koy topp islaam moo yonente bi ba muy dund ak ba alquran di wàcc ci moom, la wàcc ci moom jamono ba muy dund ak la mu digle jamono ba muy dund, loolu moom mooy diine. Ginnaaw ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam faatoo, lam fi indiwaat ci ay jaamu Yàlla, loolu valableul, loolu du diine. Comme salaatul fatihi bokkul ci lu Yàlla digle, bokkul ci lu yonente bi sallallahu alayhi wasallam digle. Ab nit moo ko créé, moo ñëw ne yonente bi moo ma feeñu. Ginnaaw ba fi yonente sallallahu alayhi wasallam jógee, moom am 10e siècle, ñëw na yonente bi moo ma feeñu jox ma ko.
Waaw, lan moo ñuy won la mu wax dëgg la? Te salaatul faatih waxu nit la, da nga koy jàng xam ne lii waxu nit la, du waxu Yàlla. Allahuma salli ala Muhammadin sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi wa sahbihi xaqa qadrihi. Da nga xam ne lii waxu nit la, nit moo ko wax. Bokkut ak alquran bi ngay liir nga xam ne lii waxu Yàlla la. Tayyib yaa machaayix, léegi nag ñu bëgg ñu indi, xoolal lii rek, loo xam ne yow soo ko wirdee dañuy jël jaamu Yàlla waa aduna bi jox la ko. Loolu fan lañ ko teg? Du ci alquran, du ci sunna. Lu dul ngeen nañu noo benn waay 10e siècle ginnaaw ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam gaañoo, benn waay nee na daal yonent bi moo jékki-jékki rek ñëw feeñu ko quoi, jox ko wird bi. Ah mbokk yi, lii doyul waar. Ñii kan la ñuy foowee? Ñii ñan la ñuy foowee? Lii nga jël ngëneel ba tuumaal Yàlla day tooñ, day jël jaamu Yàlla keneen koo xam day fanaanee jaamu Yàlla, jox ko taalibi tijaan bii di wirdu salaatul faatih, kii di nelaw, keneen kay jaamu Yàlla, njaga ba fanaanee jaamu Yàlla ak moodu ba fanaanee jaamu Yàlla, du taalibi tijaan. Tiyaabaa bi dañ koy jël jox ko taalibi tijaan bi juste parce que day wirdu salaatul faatihi. Waa loolu ana preuve am? Nekkul ci alquran Baqara ba naasi, nekkul ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu dul ngeen ne waa benn waay de, waaw moom moo ne yonente bi moo ñëw moo ko feeñu jox ko. Diine nii lañ koy jëlee. Mais nag lii nag du dara ci suufiya, parce que suufiya moom nee na la charia du dara, nee na la alquran bi ak sunna bi non, am na leneen luy ñëw lu ñuy tuddee baatin, loo xam ni nekkul ci alquran ak sunna. Moo tax buntu boobu la ñuy ubbi, muy buntu caaxaan, muy buntu baatin, muy lépp lu valable woon, lépp loo xam Yàlla da ko waxoon ci alxuraan ak sunna mu leer. Am na la ñuy wax baatin, loo xam ni nit ki day ñëw baatin la, mën na effacer loolu yépp. Exemple, julli ponk lislaam la, Yàllaa ko wax ci alquran, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ci sunna. Waaye nag julli boobu mën na bañ a nekk ponk lislaam. Am na benn waaye boo xam ne moom su ko neexee am na fu muy toll bàyyi julli, parce que loolu baatin la, digganteem ak Yàlla la. Muy benn tappalekaay boo xamante ni moom la ñu indi pour ñëw weddi aay yu nekk alquran, weddi yenn aay, weddi yenn waxu Yàlla, weddi yenn waxu yonent bi, weddi sharia, indi ndal la leen lu bees ne loolu moo gën parce que baatin la. Kon mbokk yi, ci gàttal, kii lu mu wax nii ay neen la, dara waru ci, du ci alquran, du ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaatul faatihi warul, bokkul ci diine. Yonente bi xamu ko, Aboubacar xamu ko, Omar xamu ko, Ousmane xamu ko, Ali xamu ko, Imam Malik mii ñu tënku ci ngiiram xamu ko, Abu Hanifa, Ahmad xamu ko, Shafi, Ahmad Shafi xamu ko. Ñun dañoo tënk ci alquran ak sunna. Lu wuuteeg alquran ak sunna dañ koy sànni teg ko fële. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne bàyyi naa ci yéen balaa muy faatu, bàyyi naa ci yéen ñaar yoo xam ne boo leen ci tënkoo doo leen réer. Ñaar yooyu mooy lan? Mu ne alquran ak sunna. Jeex na. Duñu toog ginnaaw yonente ba 10e siècle benn waay ñëw moom kese ne yonente bi feeñu na ma, jox na ma benn wirdu boo xam ni moo gën alquran, benn wirdu boo xam ni soo koy wirdu yow dañuy jël jaamu Yàlla keneen jox la ko, ñu bàyyi alquran ak sunna topp la parce que benn nit kooku nee nañ sëtu yonente bi la, parce que Cheikh Tidiane la tudd rek dañ ko war a gëm par force. Kon wax jooju dañ koy jël ñu teg ko fële, topp li nga xam ne moom moo nekk ci alquran ak sunna. Wallahu aalam, wa salli allahuma wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.